Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci seen web TV alazhartouba.com, dellu si nan tey ci seen émission Al Academia ngir fas yéene am ak yéen jataay boo xam ne jataayu xam-xam lay doon, ngir jublu ci sunu jublu ga nga xam ne moo doon genn rek, muy njariñ lu nu bokk jariñoo. Bu ngeen fàttalikoo nag, dalal nañ fi ci jamono yi ci ginnaaw suñu mbokk mu ñu xam, dootuñu leen ko présenté, muy sëñ Abdul Moutalib Mboup, doon waxtaan ci thème yu am solo, muy wàllu occultisme ak symbolisme. Defoon nañ ci ñaari xaaj. Tey nag ñu bëggoon a ñëw yeggale loolu, tëj ko ak fànn ba nga xam ne si duggaguñ ca woon, muy wàllu symbolisme, ak it ñëw ci solution yi. Ginnaaw soulever nañ ay problème yoo xam ne si ñu bari mën nañ caa bañ a mucc, kon dana yellit ñu dikk ci ay esquisse de solution ngir loo xam ne si mën na cee musal nit ñi, ak loo xam ni su fekkente ni def nañ ko mbaa ñu saxal loola mbaa ñu nekk ca, suñu borom mën nañoo musal, moom mi nga xam ne ku musal nga mucc. Kon sëñ Abdou, ñoo ngi lay nuyu.
Delloo ziar baax.
Delsi nañ tey kon ci sunu jataay nga xam ni defoon nañ ko ci ginnaaw, mu jëmoon ci wàllu occultisme ak symbolisme. Defoon nañ ci ay waxtaan. Waaye tey jii ñu bëggoon a yeggalee jataay boobu, muy symbolisme. Symbolisme mooy lan, sëñ Abdou, ginnaaw boo nuyoo mbokk yi ba noppi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu di woo bi ngeen woo nii, di ko rëyal lool sax. Waaw, symbolisme, xam naa ne dañuy dal ci mbir mi rek, ndax waxtaane woon nañ fi occultisme, muy car bu rëy boo xam ne ni ci wàllu xam-xam ak ñi nga xam ne ni ñoom lañ amal affaire, ni ñu koy jëfandikoo, te li ci ëpp jëmewuñ ko feneen fu dul ci yàqal ñu rek. Symbolisme na, symbolisme da ci pàcc wu rëy woo xam ne nii, te da ci daa bokk ci gën a doy waar, ndax dafa làqu ba tey. Ndax xam nga lor woo yëgut moom moo gën a bonati, ndax lor la ba noppi yëgoo ko. Moom it dafa dugg ci biir occultisme, loo tax ñu boole ko fa, ndax dafa di secret boo xam ne ni ci yu làqu yi la bokk, wane wuñ ko. Waaw, symbolisme, terme bi nag, muy baat bi, baati symbole moom nasaraan moo ko amal, muy tekki benn image, maanaam lu ñuy xool, loo xam ne nii jëmmi mbir la, munu xaatim wala mun lu ñu bind, mbir moo xam ne nii daal dañ koo jëmmal daal ci lu ñuy bind ki dem ñu bët war caa tege. Loolu mooy symbole. Fi mu ne nii lu ne rek mën naa taxawee ab symbole. Waaw, kon ci lu ñuy xool daal, ci wàllu lu ñuy bind ñu di ko xool, symbolisme bi foofu la jëm. Waaye bu ñu demee nag ba tuddee ko symbolisme, nga xam ne xam-xam la bu jëm ci ay symbole, maanaam dafa am ay xeeti mbir yoo xam ne nii mën nañ koo xam, ay mboolem ay xaatim yoo xam ne nii daal war nañu mën a am def, mën a amuk dindi. Xam-xam boobu lañ tuddee symbolisme. Ñi nga xam ne nii nag ñooy suñu noon yi, dañ koy jëfandikoo ci bu wér, dañ koy jëfandikoo ci bu wér, mën a lor, mën a réeral nit, mën a lalli ngëmuk nit, mën a yàq ak doomi aadama, sóob ko ci, dugal ko ci, tànc ko ci lëndëm goo xam ne ni daanaka la ko fay génnee du yomb. Kon xam naa ne bu dee ci étymologie bi ak terme bi daal ak wax ji noonu, symbolisme foofu la jëm, bu dee dégg naa la bu baax.
Jërëjëf sëñ Abdou ci leeral yooyu. Léegi ginnaaw symbolisme, loola manees na ko ca. Manees na caa def, manees caa dindi. Jëmee ko it ci jëmmi nit ñi. Xëy na doon nañ ci bëgg ay tegtal ak it yenn ti xeen symbole. Xam ni dëgg la, dafay jëmmal. Ay mandarga la. Am lu muy jëmmal, am lu muy junj. Ak lu muy mel ni lu muy wuutu.
Waaw.
Ne ab takk ndeerub dara la.
Waaw, dëgg la.
Nekk fi barab, am lu ko fa nekkal.
Dëgg la, dëgg la.
Loola nag kon ndax mën nañ cee am yenn nat yoo xam ne si mel na ni mën nañuy wër sax te ñun xamuñu ko. Ndax junj nga ko léegi sa biir wax.
Lor moom lor la tudd. Waaye bu demee ba nit ñi xamuñu ko mu ni faagaagal it day daal di bëgg a metti kon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi ana yooyu ñu ci mën a tuddal.
Waaw.
Jox ñu ko te ñu ciy faral di teg suñu bët. Mu wër ñu te xamuñu ko.
Dëgg la. Loolu nag xam naa ne fi may tàmbalee mooy comme ya nga xam ne nii njëkkoon nañ koo wax rek ci yàq bu leer, mooy lépp dafa jëm ci doomi aadama. Kon ndekete ñun doomi aadama lañ war a jàngiwaat laa yaakaar, ndax moom mooy li nga xam ne lii lépp moom moo koy jàppandal lekk. Nit lañ bind ci anam wu doy waar woo xam ne nii ci lañ mën a jël rëdd ab mbir, rëdd wu ndaw, bëtam wi tege ci loolu am ay jeexit yu xóot ba nit ki mën a xëy dégmal wax lu dul dëgg te dootu ko mën a bàyyi. Ndeke loolu mën naa ne boo xoolee ma jox la ci misaal mu gàtt, lii nuy woowee dessin animé ci nasaraan, nga xam ne ni ay film la yoo xam ne sunu doom yi lañ ko waajal, nga xam ne dessin lay doon bu ñu dessiné ko ay dessin yu bari, suñ paree def accéléré ko suñ koy dawal. Xam nga photo yu bari rek tey jii boo koy rombal ak vitesse bu gaaw, film lay mujj doon. Kon film loolu rek la. Bu ko defee dessin yooyu dañ koy dessiné ba pare animé ko, waaye dessin yooyu noonu da ngay gis ci biir dessin bi de mënees nañoo jël benn cosaan moo xam ne dessin la, muy xam-xam moo xam ne seytaane ko xamal, lu mel ni xëj na ab jooni wala lu mel ni ab étoile wala lu mel ni dara, nga xam yooyu moom bari na, moom bari na lool. Ma ne su cee dugg ci benn bu ne bari na, te da ngay léegi li ci yéeme mooy fu ne ngay dox di ko gis. Da nga koy gis ci jumaa yi, di ko gis ci jàkka yi, di ko gis ci kër yi, ñenn ñi topp taaral ba di ca àgg. Nga xam ne buñ ko jëlee jël dessin boobu dessiné ko muy li leen ñor, nga xam ne tey jii bu fekkee bëtu nit da cee tege, nit koo xam ne tey àggagul 5 at la àgg, weesoo àggagul 10 at, ñu wax ne bu ci bëtam tege maanaam làggi na ci fen. Nga xam ne booba tey looloo ko tax a jóg. Ni nit di yoree benn xaatim ne xaatim wii pour njaay mu jar la, nga xam nit ku ko jël lonk ko sa place sa njaay day jar, loolu ci lasaraarkat yi noonu xëj na lañ amee tamit ci xeeti symbole yooyu, ay xeeti dessin yoo xam ay xaatim la rek yu ñuy rëdd ci loxo, nga xam bu ci bët tegee nit ki làggi jëm ci jenn cër, jëm ci lenn loo xam ab tere la. Loolu tey ji buñ ko defee dessiné ko, jël yeneen nag dessin boole ko ci, làq ko ci, nga xam kon occulte gi ñëw na, làq ko ci, def ko benn robe turfet wala def ko benn xaju jardin wala dara, rëbal loolu nag ba mu bëri mu doon benn genre dessin animé. Jël loolu film ba teg ko, xale bi di ko seetaan, di gis waa ji Mickey bi di daw dem ci gardien yéeg ñëw, fekk lañ ca bëgg mu gis ko, moom bëtam yi bu ci xasee tege rek jàll na ca, jàll lañ ca bëgg a jàllale sotti na. Kon wàllu symbolisme noonu nag muy amee ci dessin animé boobu, noonu la amee yoo xam ne ñook ñoom a dëkk, nekk ak ñoom ci jàkka ji, nekk ak ñoom ci jumaa yi, nekk ak ñoom ci ay édifices yoo xam ne ay nit ñooy yor seen alal di tabax rek topp taar mooma ba xëj na ñu àgg ca. Àgg ba léegi bu ko defee koo xam ne nii xëj na amoo ci xam-xam, da ngay àgg ba loo bëgg a def rek, bi maanaam mu ngi mel ni ngay tabax kër, soxla karo, rafet ga rek yitteel la ci, mënees nañoo yëkkati karo rek proposé la ko. Bu dee taar gi nga ci seet wala rattax gi nga ci wut wala ñagas gi wala nangam, mën nañ la ci proposé yoo xam ne pare inscrire ci, maanaam bind ci ay xeeti sigle ak ay xeeti symbole yoo xam ne nii dana àgg ci bët bu ca tege rek mu lor ko lor moo xam ne nii dara du ko dindi, te loolu nit ñi duñ ko mën a xam. Loolu nag léegi dafay bëgg a yaatu lool, ndax ñi ko xam la loolu xam naa ne doon na baax ci émission bi ñu yoraale ay illustration, wane ko, wane ci lu mu néew néew 25 wala 40 yoo xam ne nii ay symbole yu leer la yoo xam ne kenn si nattablewul ne lii day yàq-yàq mu wér a wér a wér, te benn bu ci nekk day mën a àndaale commentaire wax caak yooyu ba ñu xam dëgg-dëgg ni muy yàqee ak cosaanam bés, loolu yëpp day mën a nekk.
Jërëjëf, loolu moom du ñàkk, xam naa dinañ ci bàyyi xel jëm ko def it, ndax dana tax mu gën a am solo. Nit ñi liñ leen di wan ñu mën cee teg seen bët. Waaye daa mel ni it moom ak yàq lay def. Bu ci tegee bët it moom it maanaam mën naa jur dara. Xam nga lii lu am solo la. Dafay mel ni su fekkee dégg naa symbolisme lu ñu dessiné nit ñi la, waaye ngir jëfandikoo seenu gis. Te xam nga ab gis dafa am boole ci doomu aadama. Alxuraan kañ lañu waxoon ni na ngeen damm seenu gis. Booba xëy na xam-xam yi am na amut, débat bi nekkul foofu. Waaye nit ñi mënoon nañoo bañ a xëñ na yegg ci découverte biñ ci yegg ak di ko jëfandikoo ni ñu ko jëfandikoo. Suñ borom moom mi xam sant ñu fi saase nañ damm suñu gis. Muy jullit ci góor yi ak ñu jigéen ñi. Xadis ba alayhi salaatu wasalaam waxoon na it ni ñu nit benn waaye dana xool xool boo xam ne rek ci xool boobu rek ci la ab xolam di yàqu te dootu defar.
Dëgg la.
Mel ni symbolisme aussi xëñ na du lu ñuy digtal nit ki sax, waaye lu ñu koy fexe ba gis loo ko ko.
Muy kon xeeti ay information yoo xam ne si tëgg nañ ko, dessiné ko ci doomu aadama bi ngir mu yàq, te nit ñi duñu faral di xam loolu.
Dëgg la.
Tudd nga ci lu mel ni dessin animé yooyu. Te li ci gën a yéeme te tiis mooy dafa mel ni ndaw ñi lañ ko jëmee.
Dëgg la.
Ndaw ñi nga xam ne si xameeguñ dara lañ ko jëmee. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye dafa mel ni da nga cee tudd léegi lieu de culte yi. Mel ni barab yi ñuy jaamoo Yàlla. Yooyu yëpp ñu def fa lu mel noonu. Léegi suñ ko fa defee, ana ban jeexit la mën a am ci doomu aadama bi?
Waaw, xam nga bu fekkee yàq rek moo leen tax a jóg, ndax ñoom lii lépp George Orwell dafa defoon déclaration bu tiitlu, daf ne: nous les amènerons à nous, non pas en apparence mais réellement de cœur et d'âme. Avant de les tuer, nous en ferons des nôtres. Loolu di wax ju garaaw joo xam ne dañ koo war di fàttaliku saa su ne.
Ci wolof muy?
Wax ji di tekki ne nit ñi dinañ leen andi ci suñ pas-pas. Du doon andi saayir ci biti nii rek, ñuy sol ay tubay, di takk ceen, di watu comme ni ñuy watoo, di def yi ñuy def. Déedéet, du yem ci loolu. Loolu dana am naam, waaye duñ ca yem. Danañ fexe ba seen xol ak seenum xel di bége seytaane, ñuy xëy ci moom, di gont ci moom. Waaw, kon loolu ñooñu ñoom teel nañoo wax ñoom liñ ñu bëggal. Demaat nañu ci yeneen seeni bind, leeral nañ fa ne li ñuy def bu sottee nit ñi dinañ dof, te ci waxtu woowu nag ca la ñuy fàqatee ngëm gi ci ñoom. Nee na nit ñi dinañ leen nax, di leen buum ak a bombardé ak ay bon bon yoo xam ne day yëngal seen ngëm. Buñ ko yëngalee ba mu yëngatu ni bañ boo bëgg buddi, ñu fàqat ko, buddi seen ngëm gi, ñu tàggoog moom. Kon li ñuy def lépp nag ci loolu la jëm, ci occultisme bi, muy loo xam ne ay rituel la lu ñuy nekkee, muy loo xam ne nii xëj na technologie la bu ñuy def, muy bu leer, muy lu mu mën a doon, ci loolu la jëm. Symbolisme tamit ci loolu la jëm. Image yi nga xam ne nii dañ koy def bëgg nit ñi xool ko, image bu nekk nag am na lu muy def lu bokkut ak morom ma. Image bi tax nit ki passif, passif mooy woyofal. Nit ku woyofal, xam nga ku àggoon tey ba gis benn tali, xale di ci jéggi, nga siggi seen oto buy ñëw, xale bi vitesse bi muy doxee leer na la ne mënu koo musal ci oto bi ñëw, teewulaa àggale la nga doon def, kooku am na lu jóg ci moom. Loolu la ñuy def ci doomi aadama. Am na yoo xam ci fànn woowu la jëm, am na yoo xam ne day jëm ci woyofal. Xam nga woyofal moom ku mu dugg di nga dem ba woyofal loo warta woyofal, naka lu mel ni ngëm, naka lu mel ni ormay biir jàkka ak juma yu bëri. Fi mu ne nii chaque jour ñu di ko gis, da ngay gis ko ñu affiché ci biti ne fay leen portable yi, mu dem ba ci biir ñuy julli, téléphone bay sonné, gis na ko mais daal garaawul daal. Yooyu nag yàq yu demee noonu la yi ñuy def ci bërëb yooyu di ñu laal. Ndax ab jullit bu dee dafa jàpp waaj ñëw ci bërëb, am na wàccaay wu mu nekk woo xam ne am na yàq mu jàppandi ci moom. Waxtu woo mu war a jox boppam Yàlla, am na ay ubbeeku yoo xam ne nii ngir ay mbir bàyyeekoo foofu dugg ko la. Loolu nag su fekkee dañ koo gàttandu teel a dugal leneen loo xam ne dugg loolu taxul, day garaaw lool. Ndax nit ku nekk ci wàccaay nag am na dayo bu nekk ci moom de, waaye am na vulnérabilité, muy am na ubbeeku goo xam ne foofa seytaane mënees na faa am porox ndollu. Loolu lépp nag lañ ci jublu pour di ko def ci jàkka yeeg jumaa yi ak yenn bërëb yu bari. Waaw, loolu daal xam naa ne jublu nañ ko ci moom bu wér a wér a wér. Waaw.
Loolu lu am solo la. Mel na ni kon doon na baax it édifice yooyu bu ñu koy taxawal tey jii, ñuy bàyyi xel lu mel nii, ba duñ ko fay man di def. Duñ ko fay man di def ngir day barab yoo xam ne ngir jaamu Yàlla ak topp fa Yàlla ak sàkku ngërëmal Yàlla moo tax mu jóg. Doon na am solo lool. Te it mel na ni bi ñu defee ay gëstu it, bari na ci ay barab yoo xam ne nekk na fa.
Dëgg la.
Ay barab yu ñuy jaamoo Yàlla dessiné woon ko.
Dëgg la.
Waaw, kon dafa mel ni li tax nit ñi xaw a gën a néew doole fi mu ne moom ak imaan gi daxif moom, dafa mel ni ay début d'explication mi ngi tàmbali di génn.
Waaw, dëgg la.
Nit ñëpp maase rek ci woyefal. Te sëñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma dafa waxoon ni ku am lu la naqari bis penc ba, ñaar rek ko waral: fekk lu woyof tooy yi nga diisal ko, ak fekk lu diis gann nga woyofal ko.
Dëgg la.
Te ñoom danañ fexe ba lu diis gann nga woyofal ko. Waaye léegi ginnaaw noonu la demee, defoon nañu ñaari jotaay ci kii, tey ñoo ngi ci symbolisme. Am na ay junj yoo ci def ci wàllu dessin animé ak ci wàllu xëy na yenn ci décoration yi ñuy def ci barab yi ñuy jaamoo Yàlla. Te leen lu ci nekkit di symbole loo xam ne si dafa am lu muy def ci doomu aadama bi, waaye nit ñi xamuñu ko, bàyyiñu ko xel. Léegi nag nañ dikk ci partie solution yi.
Waaw, wala la monnaie yu demee ma ne ko monnaie bi sànq.
Léegi concrètement fi mu ne Waaw, damay xamul li des ci waxtu wi bareetul.
Waaw.
Léegi waaw, léegi lan mooy solution bi léegi? Lan mooy solution ci wet googu?
Ana lan lañ mën a def ba mën a mucc ci lii? Même bu fekkente ni ñun mënuñoo propager te lu baax sax, fexe ba imposer ko ñee tamit. It ndax ci ron yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ nekk. Te Yàlla mooy ki ko kàttanal, woote loo ko ci ak njub. Ñee nekk ci ron seytaane, Yàlla it mooy ki ko kàttanal ba noppi moom mu jëm ci ak yàq. Ginnaaw ñoom ñoo ngi def nii ba bëgg ñoo faagagal. Ñun buñ mënatu la fexe ba imposer lu baax it, nan lañ mën a def ba mucc fi mu nekk nii?
Waaw, moom xam naa ne mucc gi moom lu mën a xew dañuy delluwaat rek ci Alxuraan, fa imma yatiyannakum minni hudan. Kon njub googu nga xam ne ni moom la ñu Alxuraan joxoñ ci fànn yu bari, fa la ñuy delluwaat rek. Naka lañ ciy delloo? Delluwaat ci cosaan mooy saxoo di set fuñ toll, loolu mënut a ñàkk ndax lu ci am doole la. Di taqoo set, di taqoo njàpp. Bu loola weesoo tamit ñu am ay dog yoo xam ne rek dañ ciy noot suñ bopp, naka lu mel ni am ay waqaf yu ñuy def ci Alxuraan ak xasida yu ñuy jàng. Bu loola weesoo nag nga xam ne loolu moom ñoo ci góorgóorlu suñu bopp, ñu moytu yu bees yi. Waaw, ñu moytu yu bees yi. Xam nga da ngay gis sànq comme lu mel ni symbolisme bii ñu wax, ay image yoo xam ne da nga koy xool muy yàq. Yaakaar naa ne loolu saafara sa ci gën a gaaw rek mooy di xool arafi Alxuraan yeeg kii yi. Yaakaar naa ne kon loolu la, te kon loola moom ñu am lu ñu sàkk rek di ko durus, muy ci diggante xasida ak Alxuraan, ñoom ñaar ñëpp nag. Te jamono ji da ngay gis nit ñi di wax ay xasida lii, Alxuraan nangam, waaye nañ boole ñaar ñëpp di leen durus.
Mais sëñ Abdou, foofu man dana la interpeller ndax dafay mel ni bu ñu seetee jamono ji ñu nekk nii, jullit yi tey lañ gën a bari ci jamono yonent bi ba ci jamonoy Sëñ Tuuba. Tey jii li ñuy jàng ci Alxuraan mosuñu ko jàng ci yenn jamono. Li ñuy xëy di wàcce ci ay kaamil kenn mosuñu koo wàcce ci benn jamono. Li ñuy jàng ci xasida kenn mosu ko, te ca càggante gi ak mbon gi gën a yaatu.
Waaw, loolu nag xam naa ne tey jii neex naa gis, ndax boo xooloon tey jii yaakaar naa ne wakkaana ak xasida yi ci des ak jawartoog yooyu yëpp fi mu ne nii li ñuy baax baax, yaakaar naa ne bu ko ay chrétien yoroon di ko durus ren ba déwén du jariñ dara. Waaw, ndax xam nga loolu lépp am na ngëm moo xam ne nii moom mooy doon ci slaay ma. Waaw, am na ngëm gi moo xam moo war a laytaay loolu, ndax yaakaar naa ne ay juif tey bu ñu yoroon Alxuraan di ko durus loola du leen jariñ dara. Ay juif yi buñ doon jëri tey ji ay xasida, lu xasida ka am doole am doole, yaakaaruma mukk dinañ ko durus ba mu am jenn coppeeku gum def. Loolu nag man li ma ciy déggee mooy durus mi baax na, lim yi bari na lool, waaye am na lu mu war a àndal, am na lu mu war a àndal. Te loolu bu fekkee dañoo delluwaat ci jamono yi fi sëriñ bi nekkee, dégguma man ba ma ci nekkee coon ba tey xisa boo xam ne sëriñ bi da ngay ñëw rek mu jox la xasida ak jum mën a doon nag bala nga dem sa ruq ci kër gi toog.
Loolu ko ñu amul moom.
Kon mag ñi boole woon nañ njàngam Alxuraan, boole woon nañ liggéey, boole woon nañ maanaam topp farata yëpp nekkoon ci, ba noppi tamit di durus xasida, ba noppi di gis sëriñ bi. Loolu lépp am lu mu doon tekki. Kon da ngay gis ne suñu nii nu ni li solution daal mooy ñu jéem a delluwaat ci loolu, ñu jéem a delluwaat ci loolu. Maanaam waxuma xëj na sëriñ bi gisatuñ ko ci saayir, waaye loolu am na luñ ko mën a wutelee donte du àgg foofu. Bari suñu xool Alxuraan tey, bari suñu ko yër xasida xëj na, waaye tamit dellu ci jikko, góorgóorlu ci principe mécanique yi, bàyyi fen di ci góorgóorlu, noppi ci nit ñi, ba noppi tamit niiwal li ñuy jëfandikoo bagage yu bees yi. Ndax man damay wax ne nit ab jullit am na loo xam waru koo mën daal, mooy toog topp télé di ko seetaan noonu, su football ñëwee nga sàppe nekk ci yendoo seetaan football nekk leen nag leen. Ndax dañuy wax ne ñi xam dëgg te xam lu baax sax suñ ko tegee ci télé nit ki di ko xool, xëj na loolu dina baax lool, waaye dana am lenn ci as lor su koy topp loo xam mook télé ànd.
Bien sûr.
Loolu ku ko xam kon booy toog ci télé su mënut ñàkk lu baax rek nga fay xool, lu bon moom kenn waxatu ko. Kon yooyu nit ñi war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, to moytu daal télé bi, wàllum lekk meeg naan mi tamit ñu moytu yu bees yi daal. Loolu xam naa ne danañu dimbale bu baax a baax a baax. Ba noppi tamit ñuy baril ay jotaay, loolu mënta ñàkk, jotaay yoo xam ne nii rek jotaayu diwaanu murit lay doon. Loolu di taxawee daal jàppante bi nga xam ne war nañ ko jàppee. Jotaay yooyu tamit ñu néewal ci ay wax, loolu it xam naa ne danañu mën a dimbale bu baax a baax a baax. Ndax yàq mi Guerre la boo xam ne nii dañ ñu koo def ci façon bu ne, comme niñ koy woowee guerre totale boobu daal, nga xam anam bu ne ci wàllum lekk mi, ci wàllum xool mi, wëlbati ci wàllum sol, àgg ba ci parfum yi ñuy jëfandikoo sax, soo demee ñu ngi ciy def ay sobe, ñu koy piisoo fuñ toll, te loolu ñàkk gee xam gi du ñu tax a set.
Guerre totale. Ah, bien sûr.
Waaw, mu ngi noonu nag. Kon bu ko defee lu mel noonu daal, xam naa ne moytu daal moom dañ ko doon wax rek, waaye ñu ngi ciy soog a agsi moom.
Bien sûr.
Jamonoy moytu.
Kon dafa mel ni daal jihaad kon mënta ñàkk ñu jéem a jihaad ci suñu bopp.
Waaw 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 waaw.
Ndax sëriñ bi wax na ni jàngal Alxuraan bàyyi fen moo ko gën.
Dëgg la, dëgg la.
Jàngal Alxuraan bàyyi fen moo ko gën.
Dëgg la, dëgg la.
Ba tax na kon loolu it war nañ ci jëm di exercer wu. Ndax da ngay gis tey mën nañoo daje fi léegi wàcce fi 100 kaamil, jàng fi ab lim ci ay xasida yu baree bare baree bare, te bala ñu faa jógee tàmbalee wax lu dëgg.
Waaw waaw. Nettali gént ak lu ne ñu di ko.
Waaw, loolu kon da ngay gis ne kon jeexit ga des na ba tey.
Dëgg la, dëgg la.
Li nga doon wax léegi it ci sëriñ bi fi mu jaate woon mag ñi, sëñ Saliou Mbacke mii ñu mujjee gisit, gis nga mbooleem ñi ñëwoon ci moom it ñëwuñu rek ku ci nekk mu yëkkati xasida jox la.
Dëgg la.
Ku ci ne daan nekk ak yow, taqoo ak yow, ndax taqoo gi da cee am lu mu ci def. Ginnaaw buñ la ko jébbalee mu taqoo ak yow, teg la ci aw yoon, di la tarbiya it, ndax yoon wi it yoonu tarbiya la. Loolu muy ay exercice lay doon rek yoo xam ne dañ ci tàggat saw yaram ba loola mujj làggi ca, mooy tax loolu nga mën koo jekku. Lu baax jaral la lu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee nag mu boole la ak lam lay booleel. Lim boobee am na lim bopp ni ko sëñ bi diglee ci murit bu ci ne ku aju ci moom di jàng Alxuraan ak it jàng xasida ak lépp lu baax rek nga muy lu am solo.
Dëgg la. Ak sunna rek tamit.
Waaw, léegi
Waaw, ndax da ngay gis suñu kër yi léegi rek nii julli ñu mel fi mu ne nii, da ngay gis gone gu ndaw, maanaam boo duggee ci kër gi dañ koy futti ba ko noonu muy taxawaalu di dem ak a ñëw. Jigéen ñi tamit noonu sàgganu, te yooyu mbir yu garaaw la. Man dama yooyu fi mu ne nii nit ku yoru jukkeem di ko def fonk ko, yaakaar naa ne lijjanti kër gi soxna yi teg seen bopp, ndax yow bu fekkee lor ma faaleetoo ko sax, ñii ñëw ci kër gi di la seet si nga dimbali leen ci ngir Yàlla. Ndax dugg ci kër gis soxna yi muuru wuñ, seen cër yi daanaka yu ci bari di feeñ, gone yi sànguñ leen dara, ñu sañ a jógee ci fañ leen doon yeesale waaxu romb nit ñi di tuut tànk, lu ñu ndaw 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 war nañ leen a sàng. Te yooyu nit ñi dañ ko woyofal, waaye yu garaaw la. Symbole yi ñuy wax yooyu ko gën a yéemeeti fi mu toll waaw.
mais loolu moom yaakaar naa dañ ci am jotaay parce que danañ ci war a am jotaay pour def ci démonstration yu leer ci nit ki jonjoo ak jigéen ñi, maanaam jegeeg jigéen ñi rek ni muy ñàkkee pas-pas ak yitte ak jëm ci lu baax ak dëgër ci lu baax ak koo xam ne si bokku ko.
Waaw. Ak dëgër.
Mboolem diine yëpp a nangu leen, mboolem diine ju mas a wàcc asamaan rek loolu nangu nga ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu war nañ ci def waxtaan ndax it danger la te it wute na ak ni sëriñ bi daan doxale ak waaw ak ni mu yare woon mag ñi, muy lu am solo.
Baax na. Daan yaree, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye tudd nga léegi benn aspect boo xam ni aspect bu xaw a doy waar la, muy mel na ne nee nga ñu moytu it ci lekk yeeg naan yi. Ndax jàpp nga ni toll nañ ci jamono joo xam ne fi mu ne mënees nañ te moytu ak dellu ginnaaw? Bakkan yi tàmm na lu neex lool ba noppi mënatuñoo dellu ginnaaw.
Xaw nañoo topp, waaw. Loolu nag fokk ñu def ko, ndax yaakaar naa ne loolu di ci andi maslaa sax day mel ni ñu fàtte ne fii dëkkuñ fi, dañ fay jaar rek. Na yonent bi saa sam xam naa ne xisa boobu sax day gudd, waaye wax na ne àdduna moom daa mel ni ku doon dox rek ba ñàq taxaw ci jenn ron garab di xaar ñaq wa seeb mu wëy. Kon ginnaaw loolu la àdduna doon ci ñun tamit, fokk ñu fexe saa su ne di dellu ci loolu. Dana am maslaa mi daal am na ci, waaye nit ñi fokk loolu ñu xam ko bu baax, xam ne yu bees yi comme ni ci nit ñi nekkee fokk ñu ci dellu gannaaw tuuti di ko defantu ndànk ba ñuy xëy mën a libéré wu ci système bi. Mais nii ñu ko defee nii moom ku ko ni toppee mënta ñàkk nga yàqu moom bu baax a baax, ndax mooy jàppandal liñ bëgg.
Effectivement.
Graisse yi mbaam yi ñu yëkkati di ko dugal ci biir alcool yeeg yooyu wëlbatiku di ñu lor, ndax ñaari yoon lañ ñuy lor sëñ Babacar. Mën nañoo jël lu garaaw tey ji def ko ci biir lekk gi mu ñuy lor, di lor suñu wér, ñuy wéradi.
Wér-gu-yaram.
Waaye mën nañoo jël leneen loo xam ne nii suñ ko toppoon tey topp ko ba ci biir sax mën naa waral suñu wér-gu-yaram, mën nañoo wéral. Waaye ci jeneen wet kon lu tax diine bonaloon ko? Ndax diine bu la teree dara jóg def gi mooy bàkkaar gi, waaye lor ga nga xam ne moo laxasu woon ca tere gam la ko tere doo ci mucc mukk. Kon suñu noon yi xam nañ loolu. Lii jëm ndax ci wàllum lekk am na lu jëm ci suñu yaram ak suñu wér, am loo xam ne suñu ngëm lay dëgëral. Waaw, suñu ngëm. Xam nga boo gisee ndoxum Tuubaa gi di aynu raxmati, dañuy wax ne day raxas xol. Kon bariwaana ci lekk yi tamit loo xam ne directement foofu la jëm. Noonu tamit la mel ci lor gi nga xam gaa yi nekk ak ñun, fokk rek mu am lor yu ñuy def yoo xam ne nii la koy sottal bàyyi donc poson moom ku bëgg a mucc ci daanu dee bañ a naan rek.
Waaye léegi ana nun koy xamee ba mën koo bàyyi?
Loolu nag xam naa ne moom mooy phase bi ñu toll nii, fexe rek ba dooleel ñiy gëstu jëm ci loolu, ndax lu ñu umpale moom xam rek ko koy sottal.
Yaakaar naa ne dara du yàgg mukk ba dara jóge ci asamaan di ñu wax naan jimboo daa aay ak aspartame baa ngi ci pâte dentifrice beeg yi, yooyu moom du am ba mukk. Kon lu mën a xew mooy ñu gëm xam-xam, nit ñi xam ne xam daal bokkut ak lu bari ci liñ ko foog. Ay làkk ak yooyu du outil la rek, waaye du dëggi-dëggi xam-xam. Kon foog ñu gëstu, xool mbir yi fu mu nekk, xam li xew, suñ paree rek wasaare ko. Buñ demee ba gis ne nangam nangami ci, ñu toog waxtaan kook nit ñi. Suñ demee ba gis ne lii léegi ñu toog tasaare ko, bu boobaa jullit ñi mën koo kii. Te luñ ci tere nit it mu góorgóorlu ba jéem koo dakkal. Loolu rek moom moo koy sottal moom. Waaw, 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 loolu daal moo koy sottal.
Macha Allah, loolu dina am solo lool. Yaakaar naa solution yi suñu delloo ci ndigali Yàlla yi, danañu dimbali ci lu bari. Ndax suñu borom moomu moo sàkk seytaane, moo sàkk lépp, moo sàkk ñëpp, moom ñëpp, ba noppi téye ñëpp ci nooteel yi, ci nooteel. Kon képp koo xam ne si jaar nga fam la jaarloo rek, da nga mucc ci moom.
Benn wante.
Dafa am benn nettali bu ñu nettali kenn ci mag ñi, koo xam ne mas naa ñëw ci sëñ bi ni ko dama bëgg a mucc ci seytaane. Nee nañ sëñ Bamba Libaas Siise la ca Saloum. Nee nañ sëñ bi ni ko loolu day mooy la gën ca mbir ya. Ko am nga la gën ca mbir ya. Waaye danaa la wax na ngay def ba mucc ca. Ni ko na ngay def ba mucc ca mooy da ngay fekk fa mu gental nga sanc fa. Ni ko fa mu gental nag mooy péyub ndigal.
Dëgg la.
Moom du jëf ndigal. Te lànk na génn na fa ni du jëf ndigal. Ni ko boo fa duggee nag du tax mu bàyyi la. Da yor jaasi gi tax nekk ca biti di ko umb. Takk ndeer bi dala fekk ca biti biir. Ni ko lam ca jublu nag mooy bëgg laa tiital.
Waaw.
Ba nga génn. Soo génnee mu jàggi la ruur fi suuf. Ba tax na kon dafay mel ni mënees naa déggee ci xisa boobu ni kon li nu mën a musal ci seytaane ak njabootam ak i jëfam mooy sax ci ndigal.
Dëgg la.
Sax ci ndigali Yàlla yi. Te ndigali Yàlla yooyu moom la yonent bi nekkoon doon ko digle. Moom la Sëñ Tuubaa nekkoon ni doon ko digle.
Dëgg la.
Moom la njabootam gi nekkit ci moom la ñuy digle.
Dëgg la.
Loolu mel neen suñ ko defee rek mën nañoo jàpp ndal lu bare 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 bare. Kon sëñ Abdou, xam naa ni mel na ni li ñu dese ci waxtu bariwul. Yan baat nga bëgg a tàggatoo? Ak it bu fekkee am na leneen loo bëggoon a dolliwaat ci waxtaan yi bala ñoo yëkkati jotaay bi. Ci 3 minutes rek, incha Allah.
Xam naa ne liñ ciy dolliwaat rek mooy ñu gën a fexe nuñ déggee sëñ Tuubaa daal. Ndax suñ Borom subhaanahu wa taala moo xam ñi yittewoo ndimbal, te moom moomu moo leen di yónnee ndimbal li, te ñun sunu ndimbal sëriñ bi la. Kon fexe nuñ ko, yal na ma Yàlla jege ci wax ji, waaye suñ consommé sëñ Tuubaa rek dinañ mucc. Kon nañ gën a jëm ci waxtaanee nu ñuy def ba consommer sëriñ bi, li nga xam moom la ñu andil nañ fexe ba jëfandikoo ko. Su doon appel nañ fexe ba bës ci tuusu ok bi wuyu ko. Loolu xam naa ne daal suñ ci àggee rek danañ amul ndimbal daal bu baax a baax, dégg sëñ Tuubaa daal. Te loolu moom mooy alxuraan ak sunna rek, dégg njàngaleem. Su loolu weesoo nag ñu góorgóorlu ci tënku ci loolu, ndax diine moom jëf mënu cee ñàkk. Saxaaba yi lu ne lu ne lu ne amoon nañ ko ci njàmbaar, ci góorgóorlu, ci jàng, ci lépp. Waaye bu waxtu xare jotee dañ daan bàyyi lépp, maanaam jóg gàddu jaasi dem nag war a nàccal nit mbaa nu nàccal leen. Kon kay seppi sa loxo ci ndab luñ def lu gënut loolu, muñ ko ngir Yàlla, lekk leneen, loolu warta jafe jullit.
War naa mën a nekk
de. Dëgg Yàlla, ah, loolu la jëm. Góorgóor rek, yal nañu Yàlla bokk dimbali. Xam-xam daal na ci ñëpp jëm daal. Na kilifa yi jàppale ñiy wut xam-xam. Te it nit ñi nañ ci gën a sóobu. Waaw, ñëpp rek nañ ci bokk. Ku ne rek nañ wéet ci ruqam, ñiy jàng anglais, ñiy jàng mathématique, ñiy jàng, waaye nañ ñëpp bokk jàng rek. Waaw, bu ko defee loolu rek moo ñu mën a dimbal daal, ndax ca loola la ñuy gisee dëgg gi daal. Waaw, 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 nañ jóg ci réer daal.
Jërëjëf sëñ Abdou, nañ jóg ci réer. Mel na ni kàddu googu kàddu gu am solo la. Ñu war koo mën a tëjee, yëkkatee jataay bi. Toll nañ ci jamono joo xam ni xam-xam naka jekk dafa am njariñ, naka jekk dafa am valeur. Waaye jamono ji ñu toll nag ci la xam-xam gën a amatee njariñ. Ndax dañoo toll ci jamono joj xam-xam nit ñi jekku nañ ko jekku gokk. Foo ko takk wees na ko. Foo ko takk, yaa ngi seete sànq George Orwell ci wax gi mu wax maîtrise bi ñu maîtriser matière, ni mu doone loo xam ne daj na këpp, mat na sëkkit. Loola nag moo lay wax ni la kon ñoom suñu amee ay xalaat yu baaxul te gën ñoo xam suñu bopp, gën ñoo xam jaww ji, gën a xam it ni mbooleem li fi nekk lépp it système informationnel rek la. Danañ fexe fexe ba seet ci ay yoon yuñ ko jaare, mën a am ay réaction yu am ci jëmmi doomu aadama ji, loo xam ne si yow doo ko jublu sax. Loolu nag dafay daal di jot ci nit ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax te seen borom jaral leen leen lu ci nekk, ñu jéem a jublu jëm ci wet googu. Ba tax na kon xëy na liy tàmbali bi rek mooy xam ne xam-xam yooyu am na, Nañu fexe it ba gëstu ko ba mu leer, ba ñu jéem cee war a mën a mucc, mën cee mën a musal suñu askan, mën cee musal it njabootuk sëriñ bi ak njabootuk yonent bi yëpp alayhi salaatu wasalaam, te mooy ñoom lañ bokkal lépp, moom lañ bokkal pas-pas. Loolu nag la ñu koy may mooy ni nangoo sonn ci xam-xam ak gëstu. Kenn ku ci nekkit ñoo ngi li ci woo ñëpp jàpp ci, ñëpp taxaw ci gëstu, xam ni doonut loo xam ne xëy na dana yomb, waaye nag it sacrifice buñ ci def rek jar na ko. Ndax tudd nga sànq saxaaba yi nga xam ni ñoom ñoo taxawal lislaam, ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ñoom dafa mel ni demoon nañ ba ci sacrifice suprême, joxe seen bakkan.
Waaw, dëgg la.
Te ñun lii laajul joxe sax sa bakkan, ci sa jot ngay joxe rek ak góorgóorlu tuuti, fexe ba jëlee ci ay bunti xam-xam yoo xam ni askan wi mën nañ koo jëriñoo.
Dëgg Yàlla àgg
Kon nag sëñ Abdou, ñoo ngi dellu di la gërëm ci sa disponibilité. Mbokk yi nag, yegg si nañ ci waxtu yëkkati jotaay bi, di gërëm lool équipe technique bi ci seen taxawaay ak seen farlu, di gërëm it mbooleem waa alazhartouba.com gépp ci taxawaay bi nga xam si taxaw nañ ko ci ak ci thèmes yu am solo yi nga xam ne ñoo ngi koy indi di ko indil askan wi, te nit ñi waxtu wu nekk di ko topp, di ko yittewoo, te it muy njariñ loo xam ne mën nañ ko bokk jariñoo. Kon ñoo ngi leen di jox dox beneen jataay incha allahu rabbi, di ñaan suñu borom boole ñu ñëpp ñu am defal ñu tawfeex bi jaayil xadim wa izzatul maqdumihi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.